Or, encre bu gën a fort or. Xam nga léeg-léeg nit su waxee wax ju rëy, dañ naan wax ji yelloo ñu bindee ko ak encre or. Loolu foo ko dégg rek mooy wax ji daa rëy, ñu bëgg a wane importance wax ji. Sànq danga koo wax ci sang bu tedd bi, yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne phrase bii de, buñ ko mënoon a tekki ci làkk yu bari, ndaw wax ju rëy. Waaw, wax ju rëy nga wax tey. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ban wax la noonu?
Bi ngay wax sànq nga ni ba àddina soso ba léegi, ba xaw ma daal noo ko waxee, ba àddina di jeex. L'an 2000 nit yenuwu fi yen bu rëyee ni yenu yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te kenn du ko mos a yenu.
Dëgg la.
Waaw. Dangaa wax wax joo xam ni sëñ bi wax ji daa rëy. Amut kenn ku mos a yenu te du mos a am yen bi yontu Yàlla Muhammad yenu.
Wallaahi, ba pare.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Li tax ma wax ko nag mooy tawatuk Sonko gi.
Waaw, waaye sëñ bi, xam nga fi ñu toll nii da ngay wax li ma ne pourtant de wax ji Vito wax da koo wax ci wolof rek. Waaye lu mel ni ñoom la moom la ñoom Lamartine wax. Ci yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ñoom Bernard Deschaux, ñoom Gandhi, wax yu rëy yooyu lañu wax ci yontu Yàlla Muhammad. Waaye yow da nga koo indi ci beneen façon. Fii ba àddina di so jeex, kenn mosul yenu yen bu rëy ni yenu yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Kenn dootu fi yenu lu toll ni li yonent bi yenu. Wax jooju nag ma bég ci lool. Waaw, tey moom.
Non, xam nga fan laa ko doon waxee.
Waaye bàyyi li ngay wax, déglu naa la yow it.
Bi ma ne.
Xam nga man mi déglu sa wax ba déggee ci sa wax loo waxul.
Waaw, yeggal yeggal.
Waaye defal ndànk rek, defal ndànk rek. Xam nga yow sa yëf dadul yem, dégg nga.
Bisu wàññi leen son boobu.
Ah, bàyyi li ngay def waay. Yow li nga wax, man li ma ci dégg, yow dégg woo ko ci li nga wax. Léegi doo ma bàyyi ma wax li ma bëgg a wax.
Xam nga man moom li may wax dafay naturel ci man amul.
Waaw, d'accord, lu wax jooju dafa rëy. Te it ku koy wax, ku la déglu nga koy wax, day xam yow fi nga teg yonent bi. Ni màggee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam da nga day yëg ne ki koy wax dafa gëm ne am yaqin ne ki gën a màgg ci li Yàlla bind, gën cee rëy daraja, gën cee tedd, gën cee kowe mooy yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, da nga koo tagg tey. Maanaam da nga koo tagg ci ay melokaanam, ci yenam.
Tabaarkalla.
Waaw, tabaarkalla, yal na la ko Yàlla fay.
Allahumma amin.
Yàlla jox la cër yi gën a kowe.
Allahumma amin.
Ci bëgg yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Tey damaa kontaan ci yow.
Amin Dramé.
Waaw, waaye nga waxaat loo xam ne aussi Vito xam-xam la. Nga ne li yéen bi rëy rëy, yaramam da daan sutante.
Waaw.
Waaw.
Maa ko wax.
Waaw, xam nga suñu ndey Aïcha, yaa Aïcha day nettali ne naafila gi yonent bi daan naafila mooy 13 rakka yooyu nga xam ne mosu koo baax. Maanaam day def 10 rakka, def shafa, def witr.
Def witr.
Waaw, mosu koo bàyyi. Yaay Aïcha nee na même bu feebaraan da daan toog di ko def, mais mosu koo bàyyi. Waaw, c'est-à-dire xoolal xam nga naafila ci ñun la nekk sunna ci ñun. Waaye moom faratale ci moom. Maanaam naafila googu même bu feebaraan, bu koy def day toog. La nga cey déggee mooy moom, mais dafa am luy awu ci kaw ah wala.
Waaw, Bijou, wàññi leen son boobu, Bijou. Bijou, ok.
Bis daa mel ni dafa kii de wala dafa naanagul ataaya.
Ay ca doxalal.
Maanaam naafila googu ni mu koy fonk fonk, ay jamono dina ñëw mu bëgg koo def te du ko mënee nam ko daan defee ndax wéradi. Kon loolu lu jara bàyyi xel la ci li nga doon bëgg a wane. Ne Ousmane lu muy jàmbaar jàmbaar nit la rek. Waaw, ndegam nit ñu màgg ñi, yonent yi ñooy feebar ba tëdd ba ne las, ba du ñu mën a def dara, rawatina nag ñi nga xam ne ay nit simple lañ. Man Yàlla xam na ni keroog bi ma gisee Ousmane, lu jiitu y a 2 semaines daal am na lu xewoon. Mooy jotaay ba mu ñëwoon, am na benn président yu fa nekkoon ak ñoom président Diomaye.
Ñoom embaaloog yooyu, événement boobu yaa ngi koy fàtte.
Waaw, maa ngi koy fàttali.
Waaw, man bi ma ko gisee laa ne kii léegi mu jeexal, maanaam day forcer mais amatul kattan. Maa ngi sentir loolu quoi, maanaam yëgoon naa ne ci ni ma ko jàngatee ne kii dafa dafa amatul kii daal, day demeek jom. Mais mënatul. Moo tax bi ma déggee ne kii bi da koo daaneel, bettu ma, xamoon naa ne loolu dina am. Parce que boo xoolee li mu kii, man dama fogoon bi ñu génnee ci élection yi ne mujaddid bi day jël benn wayeer dem noppalu ci, dalluwaat, defaraat yaramam. Waaw, mais ma gis ne dafa enchaîné ba tey mu dem ba lii. C'est-à-dire que ñun li ñu war a kii sax mooy naka la tenir diir bi yëpp te tëddul.
Teg ci campagne.
Waaw, teg ci campagne. Waaw, donc yëf yi yëfi nit la daal. Wa ala kulli xaal, li ma bëggoon a ubbee foofu mooy da ngaa wax lu rëy ci yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te li nga wax nag dugg na ma man sama biir xol, yëg naa ko. Waaw.
Mais li ma wax tamit am na leneen lu rëy lu ma wax.
Aha.
Waaw.
Ay ca bisimilah.
Bi ma ne Bi ma ne araab yi.
yëf fi mu ne sa yëf du yem de. Waaw.
Déglu nga foofu.
Ah.
Ma ne araab yi ñoom seen culture dafa am ak bu rëy. Waaw, ñoom ay nit ñu rëy lañu.
Waaw.
Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu yegsee, dignitaires yu Màkka yu mag yi, lépp luñ daan bañ a def, yaakaar na buñ ko defee ci kanamu nit ñi, nit ñi xeeb leen.
Waaw.
Yonent bi daka daan def te teewul nit ñi dañ koy gën a bëgg.
Waaw.
Ma ne loolooy Ousmane Sonko.
Waaw.
Macky Sall sañu toon a wax ne damaa feebar. Ndax yaakaar ñoom ci sunu dirigeants yi, ñoom li leen Machiavel jàngal, ay feebar ak yooyu signe de faiblesse la. Waroo koo wane, sa peuple waru koo xam.
Waaw.
Loo tawat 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 tawat, boo nekkee ci kanamu peuple bi, waneel ne tu es en bonne forme. Parce que waroo wane lenn. Gisoo dooy seetlu photo ñoom seen politiciens yi, comme bu ñuy même bu ñuy takk ay verre, dañuy hésiter di takk ay verre. Waaw, parce que sol verre photo wu nii sol ay lunettes signe de faiblesse la. Parce que am na ku koy jàppee ne kon président bi sax bët yi baaxul. Yaa ngi comprendre? Ma ne nag yent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yëpp ñu doon def ñoom jàppee ko bu rëy, moom day toog ak saxaaba yi def ko te teewul saxaaba yi dañ koy gën a bëgg ci loolu. Looloo gënoon a jommal dignitaire u Màkka yi. Lan moo tax ñun lii ñëm sañuñ koo def te moom da koy def? Léegi ñoom problème bi Ousmane, ñoom sañuñoo taxaw ne man damaa feebar, te Ousmane sañ a taxaw ne man damaa feebar.
Waaw. Waaw.
Te loolu nit ñi dañ ko ciy gën a bëgg moom.
Waaw. Parti bi dégguma ko woon.
Ah, yooyu mënoo dégg lépp.
Waaw, parti bi
li may wax nii yëpp mag mu ko dégg.
Waaw.
Doo fi yàgg sax.
Parti
Tuuti rek yow. Waaw, doon dégg tuuti rek. Bàyyi ma xale yi yow.
Alhamdulilah. Vito bii moom dégguma ko woon.
Ah Yow imaam yow.
Bii moom dégguma ko woon.
Gis nga imaam, ñoom ci politique, lépp lu ñu waxoon ne
Waaw. Waaw. Waaw.
dirigeant bala Machiavel, lépp lu mu jàngale woon ne njiitu politique du ko def, Ousmane def na ko te teewul nit ñi gën nañ kaa bëgg.
Waaw. Waaw, li nga wax dafay dëgg, dafay dëgg.
Dëggalal loolu.
Dëgg gu wér a wér a wér nga wax. Xam nga ci kilifay Màkka yi, pour wax la li nga wax li koy dëggal, ñoom jombale woon nañ seen bopp war mbaam.
Waaw.
Parce que rëy nañ ko, waaye yonent Yàlla Muhammad war na mbaam. Yaa ngi dégg? Xam nga tey fi ñu toll nii am na fi ay kilifa yoo xam ne dee moo gën a yomb ci ñoom ñi yëg ci sareetu mbaam.
Wallaahi.
Waaw, waaye comme ni nga ko waxee keroog ba mu waree mbaam ma daa gën a yëkkatiku. Waaw, suñu yaay Aïcha nee na yonent bi ci biir këram lépp lu jigéen ñi daan def da leen ci daan jàppale.
Waaw.
Waaw, da leen di ñawal seen yére bu xottee ko, di defar dàll wu dagg, dégg nga. Di course sax def na ko.
Def na ko ak ñoom.
Ak soxna si.
Waaw.
Daw ku gañe maag yow. Waaye yooyu yëpp day tax ñu gën koo rëy, dañu ñu gën koo bëgg rek. Moom nag moo jàngale ne képp koo xam ne dangaa toroxlu ngir Yàlla, wàcce sa bopp ngir Yàlla, Yàlla da lay yëkkati.
Kan lañu fi mës a jàpp sa militant?
Waaw.
Nga déplacé wu dem seeti ko kaso.
Waaw.
Surtout militant boo xamante ne nee nañu la mu wax.
Waaw.
Leneen la.
Waaw, dëgg la.
Amul ku ko sañ a def fii.
Dëgg la. Maa ngi dégg sax ci xale yi ñooy ci xaleem yooyu noonu.
Waaw.
Mooy xale bi dëkk Kaolack.
Azura.
Waaw. Nee na gars yi yëguñu, waaye moo président xeex nañ fi xeex bu métti. Waaye na ko xeex, mun na ko dóor, mun a dóor na ma fi dóor yu métti. Dégg nga, xam nga loolu nga gisaat beneen niveau ci Ousmane. Maanaam ñii da leen jàppee comme doomam. Waaw, dañoo jàpp ne ku ci déconné, dalaa war a jubbanti, yar la.
maa la war a
Waaw. Ne ko soo da ngaa feebar, dinañ la faj, mais na nga yem, reste tranquille.
Gis naa la nag vendredi bee passé.
Oui.
Ngay vito vitoolu.
Man?
Waaw, gis naa la.
Lan laa doon vito vito?
Ngay vito vitoolu di def sama yëf.
Lan laa def?
Yow wax lu baax.
Waaw.
Ousmane. Loolu Yàlla mën la koy baaxee fii Sénégal.
Kon dama doon wax lu baax ci moom.
Dégg naa la bi saay feebaree. Babacar Kane laa gis mu dugal ko.
Waaw.
Dugal ma ba pare dugal la.
Ah bon?
Waaw, te jikki ma gis nga ñam mu neex rek. Dem ma gisaat la nga naan maa ngi ñaan ci xawma lan yu tedd yi képp ku yooyu sama yëf la, imaam. Yow Te ngaa yem ci Ibnu Qayyim ak Ibnu Dia.
Yaa moom ñaan. Non, loolu solution la woon. Solution TV. Xam nga Waaw, xam nga mardi bi passé, sëñ Chouaïbou ak sëñ Assane Mesere ak El Hadj Mbacke Sylla, man lañ dalaloon.
Solution TV.
Boobu mardi bi passé la.
Dëgg la.
Waaw, mardi boobu, mardi bi passé la. Xam nga Vito, projet bii nii projet ñaan la. Ñaan moo ko indi fii mu yegsi. Ñaan googu waruñu ko bàyyi gannaaw. C'est que nag dafa mel ni dañoo jël pouvoir bi rek, ñu baree bari wàccee seen garde, daal di bàyyeeku. Or que xamuñu ne bi ngeen jëlee nguur gi da ngeen di doog a door, tàmbaleegu leen sax. Obstacle yeeg noon yeeg pexe yeeg yooyu yëpp dañuy multiplier wu. Kon arme yi ngeen yoroon yëpp bu leen ci bàyyi benn. Da ngeen koo war a gën a yokk. Donc moo tax ñaan yi dama koy sàkku ci ñëpp nañ ko def. Ñaan Yàlla projet bi Yàlla aaral ko boppam. Yàlla sàmmal ko boppam. Waaye ki nga xam ne mooy guide de la révolution, muy Seydina Ousmane al Mubarak al Mujaddid, Yàlla aaral ko boppam. Yàlla aar na ko, mais mu gën koo aar. Waaye ki nga xam ne moom la joxoñ wax Sénégal nañ ko fal, muy président El Bachir, Yàlla gën koo sàmm, gën koo aar, te gën a rattaxal seen diggante ñoom ñaar. Seen diggante ñoom ñaar daal na mel ni Moussa ak Harouna rek. Seydina Moussa ak Harouna dee doo nga leen tàqale, te dañoo joxante war rendez-vous aljanna. Waaw, diggante yontu Yàlla Muhammad ak Seydina Ali, Moussa ak Harouna lañ. Dee leen tàqale te dañuy ñoo nekk barzak te ñooy daje ji aljanna. Dafa am relation yoo xam ne nag foofu lay versé wu. Maanaam relation la yoo xam ne àddina du ko yàq. Lu àddina bëri yëngatu yëngatu mënul yàq relation yi. Maa ngi ñaan Yàlla diggante boobu Seydina Ousmane ak président Mohamed El Bachir, seen diggante Yàlla na mel ni diggante yooyu. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi ciy jéem nag, comme ni ma ko waxee rek, lépp loo ci jéem lu bon Yàlla na këpp ci sa kaw. Te Yàlla na la Yàlla weer ba àddina teg ci seen bët. Ba nga nekk waare ba képp kuy yàqati nar a yàqati bu la xoolee du ñeme. Yàlla na Yàlla def loolu yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla def loolu yaa rabbi. Le 8, loo ciy xaar yow?
Waaw, le 8, li ma ciy xaar mooy li ci borom di xaar. Xam nga Seydina Ousmane nee na dinañ gis lu kenn mësul gis, luñ mësul gis ci mobilisation. Loolu mooy dëgg. Gis nga Vito, gis nga le 8. Daf may fàttali bi Erdogan jëlee réew ma Turquie. Dégg nga système bi njëkk bi, ancien régime bi di def ay pexe yu bon yi gars yi di def. Ànd ak lenn ci média yi, yenn ci occidentaux yi di leen jàppale.
Waaye keroog ba ñu wootee ba réew ma génn, yaa ngi gis. Réew mi yépp génn. Foo sa mu takk. Gis nga bi ñu jógee ci daje boobu. Keroog Erdogan dafa tegaat beneen jéego. Mu mel ni bu doon daw benn dafay daw vitesse bi da koo yokk. Parce que xam na ne peuple bi mu ngi ci gannaawam. Kilifa moo soxla léeg-léeg peuple bi di ko wan seen engagement, di ko wan seenu jaayante. Le 8, sëñ bi, bésu yeesal jaayante la. Le 8, képp ku jaayante woon ak Seydina Ousmane, da nga ko war a yeesalaat. Xam nga yeesal. Yaa ngi wax umhu rek li may wax. Xam nga lan mooy yeesal?
Yeesalu bu njaayante.
Waaw.
Yow tamit imaam, yow tamit nag.
Le 8.
Bu ma def nii.
Yeesalug jaayante gu ñu defoon ci Seydina Ousmane la. Jaayante googu mooy lan?
Jaayante gi. Loolu ki yow laa koy laaj.
Déet, mais boo xamul jaayante da nga naan xamoo ñu wax la. Mënoo maa wax ne yow déggoo wolofu jaayante ba pare nga naan xam nga ko. Xamoo jaayante.
Waaw, may naa la kanam ba nga ñeme ma rek.
Déet, non, jaayante mooy lan jaayante?
Jaayante.
Waaw.
Mooy xanaa ma jox la nga ma jënd nga jënd.
Ah, loolu mooy jaayante.
Non, jaayante daa mel ni moom mooy ku ne jox benn mbir, ñaari nit taxaw. Ku ne wax nangam, ku ne na loolu sañ dinaa ko respecté. Bu dee ci man de du yàqoo ci man. Waaw, daa mel loolu mooy jaayante. Bu dee man dong la. Lii ñu waxante moom du yàqoo ci man.
Waaw, xam nga jaayante bi saxaaba yi ñëwee di jaayante ak yontu Yàlla Muhammad, li ëpp solo ci liñ ko doon jaayante ak moom mooy loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi, bu neexee bu naqaree yépp du ma wuuteeg yow. Comprendre nga? Tey le 8 bi dafa laaj ñëpp jëlaat beneen engagement bu bees. Xam nga tudd nañ pacte Kër Massar. Pacte le 8 bii nag te dafa symbolique. Waaw, stade bi gën a rëy ci biir dëkk bi, gën a yaatu, mu dajale fi nit ñi. War nañoo bind jaayante pacte de fële, nu mu tuddati?
Pacte de Kër Massar.
Déedéet, beneen Biñ jëm nii.
Mbacké. De Léopold Sédar Senghor.
Waaw, pacte de Léopold Sédar Senghor. Quartier bi mu nekk ban la?
Grand Médine.
Pacte Grand Médine ba. Xam nga pacte Kër Massar bi dugg na ci histoire. Xam nga dootul fay. Waaw, bii it le 8 bii nii pacte Grand Médine lay doon. Képp ku fay ñëw, dama jàpp ne da nga war a indaale benn yéene bu bees tàq, ne bu ma joxoon sama loxo benn Ousmane dinaa ko jox 10, su ma ko déggaloon benn dinaa ko déggal 10. Lépp lu ma doon def ci sacrifice benn dinaa ko def 10. Loolu mooy solo bés bi de. Waaw, mais du ñëw gis ko nii rek nga daanu xam nii, dégg nga naan, dégg nga di jooy ak yooyu noonu, loolu baax na. Waaye da ngay jaayantewaat ci projet bi nga xam ne projet jaamu Yàlla la, parce que jaamu Yàlla dafa rëy, mais dara gënul rëy ci jaamu Yàlla nga liggéeyal sa peuple. Nga liggéeyal ay millions yi millions yi nit, nga sacrifier sa bopp. Ay génération yuy ñëw gis ci seen bopp. Loolu jaamu Yàlla gënu koo rëy. Ki nga xam ne moo la woo ci loolu nag, nga wuyu si ko. Ne la ne ko wuyu si naa la, loo ma digal ci projet bi ma def. Du ma la wor, du ma dellu ginnaaw. Su tawee, su tawul, su ma xiifee, su ma sonnee yépp maa ngi ci sa gannaaw. Loolu mooy pacte bi, loolu mooy jaayante. Man pour man le 8 bi bisu yeesal njaayante la. Waaw, xam nga si terme yi ñu koy faral di dégg diggante taalibe ak sëriñ. Dégg nga, léegi jaayante na ak sëñ bi. Ba mu jaayante ak sëñ bi, waaw, ñëw joxe sa kàddu, jël engagement. Ne même buy laaj bakkan dinaa ko def.
Pare naa pour joxe.
Waaw, sama àll ak sama lépp du ko fekkee. Loolu mooy jaayante. Man pour man le 8 bi bésu jaayante bu bees la. Moo tax maa ngi ñaan ñi communiquer yépp di waajal le 8 bi, la ko commencé ci sama rakk ji Cheikh Anne, dégg nga, jaar ko ci Babacar Sadiq, jaar ko ci ñoom Issa Diène, ba wàcc ci biir réew mi. Ñi pare ñëpp maa ngi gis ñëpp ngi def ay vidéo, mais vidéo yi da leen ci boole ñetti mbir.
Ban ak ban?
Ñetti mbir dafa war a fees ci vidéo yi ngeen di woote.
Maanaam képp kuy ñëw na nga indaale yéen a jaayantewaat, yeesalaat. D'accord nga ci boobu?
Dëgg la.
Ah.
D'accord na.
Waaw, defe naa boobu buñ ko waxee ñëpp, buñ fa jógee dinañ amaat beneen taxawaay bu bees.
Dëgg la.
Ñaareel bi, képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bés boobu noonu, indil drapeau Sénégal. Waaw, bu fa kenn di ñëw ak foo mën a jógee ci réew mi, drapeau Sénégal yi nañ ñëw fees del ci bés bi. Su fekkee am na ñeneen leneen looy gànnaayoo mu gunge la, mooy photo mujaddid bi. Xoolal drapeau bi fii, photo mujaddid bi fii, jaayante bi nga fas ko ci sa xol. Man pour man ñett yii nii moom la nit war a ëndaale ci pacte Grand Médine bi. Mooy le 8. D'accord nga cee man wala d'accord
Waaw, d'accord naa ci ak benn sandwich.
Waaw, non, yooyu yeneen la de soo ko commentéral ci lii balaa nga waxu lekk ci.
Mais d'accord la.
Waaw, mais wax ak léegi commentéral.
Léegi loolu loo bëgg ma commentaire?
Wax ci sa xalaat.
Kon mbooloo mi, imaam nee na yéen ñi nga xamante ne da ngeen di communiquer jëm ci lii xew incha allahu le 8, nee na ñiy communiquer nañu jël wax ji wax ko ne le pacte de Grand Médine.
Waaw.
Incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Bu pacte ba noppee ba nu ba noppi, kuy ñëw na nga indi yéene ak yeesal sak jaayante.
Waaw. Waaw, ñetti mbir.
Waaw, xam ne loo jaayante woon.
Waaw.
Le 8 da nga koo war a yeesalaat, ndax Ousmane daa soxla xam ne nit ñi yeesal nañ seen jaayante, pare nanu te taxaw nanu.
Jërëjëf, waaw, benn ngi noonu.
Nee na kuy ñëwit na nga indi drapeau Sénégal.
Waaw.
Drapeau Sénégal.
Waaw.
Ba pare sax boo ci mënee yokk sol maillot Sénégal, na nga ko sol.
Waaw. Maillot bi mooy drapeau bi rek. Waaw, léegi photo bi.
Te kuy ñëwaat it nga yokk ci yor photo mujaddid bi.
Waaw.
Waaw.
Jeex na.
Xam nga waa ji dafa ñëwoon doon jottali.
Waaw. Man xam nga problème bi ma am fi ñu toll nii. Man damaa ne ci lu sérieux sérieux loo xam ne, mais loo tëgg rek di nga ci rax përëm.
Xam nga waa ji daa ñëw di jottali. Imaam ñëw ne salaamaaleykum mbooloo mi, fa tabarakallahu, maa ngi leen di nuyu. Waa ji ne salaamualeykum, imaam nee na mu ngi leen di nuyu, waa boor bi, waa boor bee, góor, jigéen, mag, ndaw, ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi ñëw ak ñi waaj a ñëw ñépp, imaam nee na nuyu na leen. Imaam ne balaa ñuy tàmbati waxtaan wi nag, na ku nekk def benn lixlaas ñu ubbee ko jotaay bi. Waa ji ne mbooloo mi, imaam ne na ngeen fas seen yéene, raxas seeni xol, ñadd seeni kurus te socc seeni bëñ, fas yéene ñaan ñaan wuri wii nga xamante ne moom la digle, mooy ku ne def benn lixlaas. Ñi xamut lixlaas nag, lixlaas mooy tabati yaddaa.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Waaw.
Mais Vito, bàyyil caaxaan.
Waaw, baal ma.
Non, bàyyil si yi ngay def.
Baal ma.
Nañ di wax farata waay, bàyyil si yi ngay def waaye.
Baal ma àq.
Waaw, mais xam nga lii tamit.
Baal ma àq loolu.
Waaw, ñëwal, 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 nañ dem.
ba Ñu dugg ci Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall. Bàyyi nañ Maïmouna, bàyyi nañ Babacar. Babacar démb ci guddi, Maïmouna tey en booy analyse.